Ginnaaw match bi amoon diggante Sénégal ak Égypte démb fële ca Caire, Égypte mujjee dóor Sénégal 1 bal ci dara. Ay fan moo des Sénégal dalal Égypte fii ci suñu réew di Sénégal. Fële ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, supporters yi ñoom commencé nañ di xumbal seeni koñ yi, fas yéene supporter bu baax a baax Lions yile ngir seen détermination gën a am doole.
Woy bojo bojo yee, seen baay ñëw na, waaw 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 waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na, waaw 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 waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na, waaw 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 waaw.
Ginnaaw supporters yi ñu gën a ràññee, ñi leen di wooye Ale Casa ak 12e Gaynde, yeneeni supporters yi ñu duppee Ultra 221, ñoom fose nañu am taxawaay bu mucc ayib, nekk ci ginnaaw gaynde yi ngir seen taxawaay gën a dëgër ngir ñi jël ndam bi.
Mooy Ultra 221, ñun seetlu nañ ñu Sénégal gars yi buy football, stade day fees dell, mais aussi boo xoolee spectateur lañ gën a bari que supporter. Bien vrai que da ngay gis yeneen groupe yi lu mel ni Ale Casa wala 12e Gaynde, ñoom aussi ils font du bon boulot, mais boo xoolee aussi da ngay xam ne public bi day nelaw chaque instant, à moins que équipe bi mëne. Xam nga, bu mënee gars yi yuuxu, buñ ko dugalee gars yi na tekk, bu jeexee gars yi saaga, def ay jet, ay projectile, sànni coow. Ultra 221 ñëw dajale ñëpp ñëpp ñi nga xam te ni ay passionné lañ, yoo xam te ni dañuy dund football ba pare di dund art bi, di dund rythme. Ñu woole ñun ñëpp, bëgg leen a dajale aussi pour ñoom ñëpp ñu mën a ñëw ci Ultra 221 supporter équipe bi différemment. Comme ni ñu koy waxee rek, NTS mooy niveau type de supporter. Ni ñuy supporter nag ñun Ultra 221 dafa nekk loo xam te ni dama koy wax chaque jour, Ultra 221 kër la boo xam te ni yaatu na yaatu boo xam te ni am na bundu, ndax kër gu nekk day am bundu, mais amul caabi. Mais caabi yi si nekk juste que caabi yi daa am lu koy tijji, caabi respect moo koy tijji, xam nga wax caabi valeur, xam nga, ak caabi bëgg. Parce que aussi ñun ay supporter la yoo xam te ne Ultra 221 bu ñuy supporter du ñu saaga joueur, du ñu sànni projectile, du ñu yàq le bien public. Te aussi bu ñu paree suñu match Sénégal, dinañ nettoyer suñu tribune ba mu baax, amul saaga, amul xulo, amul xeex. Bu équipe bi nekkee ci dans les bons moments, parce que ñun, ngeen baal ma, mais ñun suñu yoon nekkul ci score bi. Ñun le match on le gère de la première à la 90e minute wala à la 120e minute. Dañ koy zëngal comme ni ko waa Free defee fii léegi, dañ koy zëngal, di ko zëngal ba match bi jeex. Bu jeexee aussi, peu importe le score, on va encore continuer de jubiler, de crier pour l'équipe, comprendre nga. Bu ñu paree ñu dajale aussi li nga xam ne lépp lu ñu ko war a def, xam nga, loolooy présentement statut Ultra 221.
Suñu sukkandikoo ba léegi ci ku yor seeni kàddu, Ultra 221 moom fas yéene naa jël ay matuwaayam ngir teel a teew ci biir stade ba, te ñoo ngi sàkku ci fédération ñi teel a tijji stade bi, ndax 7 heures du matin fas yéene na leen fekk ci buntu ba.
Waaw, stade nag fu mu toll nii, ultra yi xam nga dañoo xër, mooy li ma lay wax rek. Gars yi ñu ngi doon waxu fanaan, yaa ngi comprendre, gars yi ñu ngi doon wax wut ay tànt fanaan ci àll jam ñaajo bi. Man leen fanaan foofu wóorul ak jaane ak reptile yi, comprendre nga. Mais ro instant bi xam naa moom si kàttanu Yàlla, bu dee tamit ñiy ñaan fédération ñu tee ñoo tijjil budd, ñun ñu ngi buntu stade 7 heures, 7 heures waaw lañ bëgg a dugg, parce que ba match bu match bi jeexee sax, bu joueur yi bëggee aussi, bu dee am na décrassage, ñu toogaat match bi ñu gérer ko. Loolu pour supporter Sénégal, Sénégal, Sénégal la, parce que lii benn ay soldats la, mën nañ ne yu jëm guerre. Parce que da ngay xool tey jii suñu soldats yi nekk sur le terrain dem guerre, ñun tamit suñu dañoo am ay soldats yoo xam te ne mooy l'équipe nationale, les joueurs dañuy dem sur le terrain, ñun aussi dañ siy jàpp, parce que ñoom tamit wax dëgg Yàlla ñun la ñuy teewal, ñun la ñuy teewal Sadio Mané, Essa Bane, ñëpp, Aliou Cissé, Sénégal la ñuy teewal. Képp képp kuy sénégalais aussi, nit bu lay rëpp, bu la nekkalee si ker gi, da nga ko war a nekkal guddi, bu la guddeel da nga ko war a bëccëgal quoi. Noonu la demee, moo tax ñun duñu bàyyi benn yoon.
Ndaw bile nekk gaynde bi nga xam ne moom moo jiite kuréel Free ca Ultra 221, moo ngi xamal bu baax a baax ne dinañ gunge gaynde yi ba heure bu ñu bëgg, suñu bëggee sax match bi su jeexee ñi labali ko.
Mais ñun tey jii nii, ku xam Free Chico fii nii ci biir Guédiawaye, xam na ne gars yi feu de joie dañ fay nekk plus de 4 heures de temps wala soit loo xamante ne da koy ëpp. Dañuy nekk si feu de joie ba 3 heures du matin di tàpp. Kon loolu yaakaar naa bu dara desatul lu 7 heures dañuy dem foofu noonu ba benn heure bi nii. Loolu pour man du jaaxal sax gars yi. Gars yi nu ñu jàppoowee nii, nu ñu ko tàmbalee nii ba 19 heures si ngoon wala 20 heures, mun nañ fi nekk di continuer di tëgg ci loo xamante ne mooy loolu. Gars yi du leen sax déranger, loolu du fee pour Free Chico rek gars yi ñëw tàpp normal. Non, loolu moom amul dérangement bu si gars yi sax jaaxle quoi. Ñun moom wax dëgg fa Yàlla, luñ mën moom dañ koy jël joxe ko moom jeex tàq tàq tàq, nekk si ginnaaw gars yi, mooy loolu noonu, encouragé leen, xam nga. Waaw, si kàttanu Borom bi Yàlla may leen ndam, incha Allah.
Seydina Sadia moom Mu ngi dëggal ne Lions yi ñoom ñoo mën bu baax a baax waa Égypte, ba tax na sax mu xamle ne loo xam ne rek moom la waa Égypte lebal Sénégal fële ca Caire, dina leen ko fay fii ba wis leen.
Match bi, ñun Égypte deful dara sax, ñun deful dara, ñun defuñu dara. Mënoon na ñëw sax ñu jouer tey, barke Yàlla. Égypte bu leen neexoon ñu ñëw tey ñu jouer, parce que maar yi dafa sotti. Égypte bu duggee jam ñaajo ma wal ko. Égypte dama koy wal ba mu mokk. Wóor na Yàlla, xajuma si Égypte ni mu demee la contexte match bi démb, loolu garaawul. Mais bu dugg see foofu noonu, Égypte day daj dëgg de jam ñaajo foofu. Pour être beaucoup plus clair, comme ni nga ko waxee, ultra ñun defuñu dara loo xam te ni c'est violent, comprendre nga? Ñun dañoo gëm ni équipe nationale du Sénégal, waxuma la buñ ñëwee fii nii, ñun buñ gëm nañu, ñun buñ demul stade sax, Égypte moo mun Sénégal, moo mun Égypte ñetti yoon. On n'a pas besoin de laser di tricher, non, ñun duñ def yooyu. Xam lu ñuy def? Dañuy laal suñuy t-shirt, suñuy lakosu, yóbbu suñuy siko ak waa Free, comprendre nga? Dem stade, woo Sénégalais yëpp, gars yi toog, arbitre bu sifflé, ma toj nen dox ci kaw Égypte. Barke Yàlla, du ñëw, day arrêté, day daw. Égypte du bëre si, du ñëw, du zee. Mais loolu la. Égypte gis na lim ñu lebal ci ale bi yëpp, dinañ ko ndawtal fii bu ñëwee. Loolu amul problème, mais lépp nag ci fair play ak respect. Du ñu taal laser, comprendre nga? Duñ def dara. Gis nañ aussi ils ont insulté notre hymne national, comprendre nga? Yooyu yëpp tamit ay détails la yoo xam te ni peut-être gars yi bu ñëwee, ñoom li leen xaar jam ñaajo aussi surprise, mais tout dans le fair play, amul dara loo xam te ni violence lay nekk, incha Allah rabbi.
Ginnaaw bi nga xam ne jël nañ seeni matuwaay ngir fas yéene gunge gaynde yi, loolu ba tax ndaw yi le di woo seeni moroomi ndaw ngir ñi supporter bu baax a baax ca bañ cee ànd ak violence, ci itam protéger bien publicu Sénégal bile, bañ a yàq benn banc, ca pare ngir gën a dooleel gaynde yile.
Waaw, jeunesse, li ñu leen di lancer aussi mooy message bi ñuy lancer suñu bopp tout le temps, mooy ñu nekk ci li ñuy wax naan nit ñi faa ñu gëm xam ni don de soi am na, comprendre nga? Mooy di def benn affaire te doo si xaar dara en retour. Loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la ci àdduna, di def mbir moo xam te ni xaaroo ci sax jërëjëf. Ku la wax jërëjëf nga dem, ku la waxul jërëjëf nga dem. Faaw ñun ñu xam ne aussi loolu jeunesse bi mën nañ ko ba pare, ñu gën a conscient ci ñun li ñuy def, te ñu xam ne aussi bu ñuy supporter équipe nationale du Sénégal, nañ ko supporter dans la discipline, xam nga, dans le fair play, comprendre nga? Ñu bañ a yàq dara loo, parce que Sénégal fii lépp lu ñu fi yàq ñun ñoo ko moom. Ñu bañ a détruire loo xam te ni chez eux, wala ñuy def ay jets de projectile, parce que aussi sport tamit ak victoire, défaite la, match nul. Kon bu ñu gagné aussi, te du ñu gagné sax, incha Allah, Égypte day xaar, Égypte day xaar, incha Allah. Qatar télé la koy dégg, Qatar moom Égypte da koy dégg. Non, day xaar. Égypte moom moo la gën a xam ne day xaar, loolu du problème. Mais lu si mën di am aussi tamit, ñu xam ni c'est le Sénégal qui gagne, xam nga, ñu mobiliser wu, ñu ñaanal ñëpp aussi, ñëpp tegu si yoon, dem ci jàmm ci jam ñaajo, ñibbi si jàmm, kenn bañ a gaañu, kenn bañ a xoosu. Yàlla dafa Sénégal ndam ci kàttanu Yàlla, ñu gagné, xaar sunu Qatar, incha Allah rabbi. Nii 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 nii, on est plus de, ni ma la waxee, gis na li ñuy bari bari, on a 200 billets, mais 200 billets yi boo xoolee ni ñu ko amee sax, c'était très difficile. Moo tax aussi ñun loolu defoon nañ ko plan B, bàyyi woon nañ ko xel.
Équipe nationale bu Sénégal am na ab défaite démb ci digganteem ak Égypte, waaye fii ak ay fan dina dalal Égypte fii ci biir Ndakaaru. Ci itam askan bi yépp di xaarandi ci ñoom victoire bu mucc ayib. Loolu ba tax askanu Sénégal am yaakaar bu baax a baax ci ñoom ngir ñu dóoral ñu waa Égypte ci seen diggante ak waa Égypte.